Ñu ngi koy nuyu, suñu frère la.
Magdi.
Ñu gis ni.
Youtubeur.
Magdi, voilà, influenceur, youtubeur. Donc ñu gis ni yéen ñaar, souvent moom dafay faral di def ay vidéo ci yow, dafay faral di amal ay sorties yoo xamante ni ci yow lay wax, yow Serigne Dame. Période bi ñu gis ni xaw na am tuuti coow ak promo benn marque bu mu doon def xëy na, wala peut-être benn logo bu mu doon def. Am ku ne ma, bi ma nee yow laa invité, dugal affiche bi, am ku ne ma laajal ma Serigne Dame ba xam dafay fayantoo ci xam-xam bi ko Yàlla jox, wala ba xam dafa am lu mu def Magdi wala keneen ku mel ni Magdi ku ko tooñ ba xam.
Man Magdi dama koo jéggal ci xol bu set, ci xol bu set wicc. Maanaam sama xol dama ko setal ci moom ba mu set wicc wicc wicc. Maanaam ëmbaluma ko daara. Waaye nag su ma nee
Pourtant am na ñu ne coow yi koy dal ni sa loxo génn ci.
Maanaam dafay may àndaale ne àndaale rek, mais jëmmi sëñ Daam moom ko amul benn problème. Man sama lépp jàmm la. Mais sëriñ Daam nag dafa may àndaale yoo xam ne bëggul nga manqué respect sëriñ Daam. Loolu rek la, ñooñu ñooy réagir. Mais jëmmi sëriñ Daam moom amul benn problème. Alima, dégg nga li ma wax wala déggoo ko?
Maa ngi lay
Jëmmi sëriñ Daam amul benn jafeñ-jafeñ.
Mais ñi nga àndal ñooy fay.
Ñi ma àndal ñooy réagir. Nii may waxee yow nii, kenn ngi toog fii, kenn ngi toog fii.
Ah bon?
Nii may waxee ak yow nii, mais yéen doo leen gis. Mais yéen nag doo leen gis, mais ñi ngi toog ak man.
Jinne yaa ngi fii.
Man nag sama wax, comme neex nga gëm, comme neex nga bañ a gëm. Yaakaaruma kenn pour mu nii nalal ma sama ceeb. Man sant naa Xaadim Rasuul baax a baax. Mais li ma àndal man xam naa ko. Dégg nga wax bi? Dégg nga wax bi wala dégg nga wax bi?
Maa ngi dégg.
Ku ma tooñ tamit man jéggal naa la ci xol bu set bi. Man jéggal naa la, uma benn jafe-jafe. Mais dafa am ay àndaale yoo xam ne dañoo gëm Sëriñ Daam, nanguwun ku laal Sëriñ Daam, nanguwun ku manqué respect Sëriñ Daam. Man ngaa dem ba am xorom ci nit ñi, mën nañoo yàq loolu lépp. Te day dem ba dee man ngaa dem Man ngaa dem ba dee da lay gënal dund sax.
Maanaam nga saf nit ñi, ñu dem ba yàq ko.
Parce que da ngay mujj da ngay géey, booy dox ci suuf si géey rek ngay def. Kon moo tax di tooñ di tooñ ña nga yemal baax na ci lool daal.
Waaw, sëñ Dame tam, Yàlla nan la lay mayee xam-xam?
Est-ce que dégg nga wax bi, Alima?
Xam-xam bu ni tollu tam sa gaañi di fayantoo nag, doo
Alima, Alima, est-ce que dégg nga li ma wax? Kon moo tax booy tooñ wala ngay attaqué, del attaqué sa morom, del tooñ tamit sa morom. Réseaux sociaux yi nag wàlli wa ngi ci.
Réseaux sociaux yi.
Ku baax ku bon a ngi ci, lépp a ngi ci réseaux sociaux yi. Ndax jamono bi ñu nekk jamono média la. Dégg nga wax bi? Waaye wàlli wa ngi ci média bi, nit ku baax a ngi ci média bi, ku bon a ngi ci média bi, kuy xaawi sutura jàmbur mi ngi ci média bi, nit ku bëgg nit ñi jub mi ngi ci média bi, lépp a ngi ci média bi. Kon booy attaqué de tey ci nit baax na ci lool.
Mais est-ce que tamit sëñ Dame.
Dégg nga wax bi bu baax a baax.
Doo ku la attaqué
Dégg nga wax bi bu baax. Waaw, pour ñu defee ne nag damaa def dara mag bi, man defuma ko dara, jéggal naa ko.
D'accord.
Jéggal naa ko ci xol.
Mais est-ce que doo calmer sa gaañ?
Te bu ma sañoon tamit mu bañ maa tooñate daal. Bëgguma nag ku may tooñ dama attaqué dama tooñ, man bëgguma lool de. Ñun ñëpp nag ay sénégalais lan. Ñëpp samay doom lañ, ñëpp samay jarbaat lañ, ñëpp samay baay lañ. Du dëgg? Mais bëgguma ku may attaqué man. Bu ma waxee boo xamul li ma wax, jàppal sa njàmbur rek.
Ñu maandu ci.
Boo tafee sama vidéo reetaanal, awma benn problème, parce que boo réew da ngay jooy. Te man bëgguma nit ñi jooy. Waaye Alima nag nañ wax dëgg nag. Nit ñi bu leen sëriñ Daam di jooyloo.
Ku réewul da ngay jooy.
Nit ñi bu leen sëriñ Daam di jooyloo. Waa léegi wala yow sëriñ Daam.
Nga ne ku taf sa vidéo.
Man ngaa reetaan, amul problème.
Ba baa nga jooy.
Bu la neexee bul ma gëm tamit, Alima.
Koo réewul, ku réewul da ngay jooy.
Wallaay àdduna ñaari rek ñoo fi ne, àdduna àllaaxira, lu baax lu bon, lu neex lu naqari, nouvelle bu neex, nouvelle bu naqari. Nañ wax dëgg, man ay caaxaan xajuma ci.
Dëgg la.
Boo ma gëmul amul benn problème, jàppal sa njàmbur, bul ma gëm.
Dëgg la.
Woowuma la, neexaluma la, xawma sa numéro. Dee nga xam ne waxuma la kaay ma ñaanal la. Man dama ne damaa génn ci média pour laabirante, mais xëccuma kenn pour ma ñaanal ko, ah, neexaluma kenn tamit. Leer na. Kon man xam nga li ma yor kon Alima.
Dëgg la.
Man neexaluma kenn pour mu woo ma. Bu ma waxee bu la arrangé wu, jàppal sa njàmbur. Mais boo ma attaqué di ma attaqué, ah, baaxul nag. Daaw nag jaaroon nañ fi, ren tamit jaar nañ fi, man jàppalu ma ko dara. Waaye nag bu ma sañoon moo bañ maa attaqué.
Mais jàppaloo ko dara, mais sa martaba mu ngi koy dóor.
Jàppalu ma ko dara. Jàppalu ma ko dara.
Mais martaba bi li Ak sa
Te ëmbal naa ko yiw tamit. Man ëmbal naa ko yiw tamit. Waaw. Pelante bi ma ko bëggoon a def, am na ay kilifa yu ci wax ba du ma pelante kenn.
Non, bu ko Non, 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 bu ko plainte.
Voilà.
Bu ko plainte, xale la.
Mais ëmbalu ma ko dara. Loolu pour ngeen bàyyi ci xel, dégg ngeen? Pour sénégalais yi xam ne man Serigne Dame ëmbalu ma dara mag di.
Ëmbaloo ko dara.
Lu man di xew tamit man ëmbalu ma dara mag di. Xaw ma nag dana am lu xew ci moom, xaw ma.
Ok.
Dégg nga wax bi? Man a xaw ma nag dina am jafeñ-jafeñ du yàgg, xaw ma nag loolu sama yéen.
Ah, dangaa gis am jafe-jafe.
Xaw ma ko, mais en tout cas jàppalu ma ko dara. Damay bañ maanaam dara xew rek ñu ne sëñ Dame ko def ak yooyu.
Non, mais sëñ Dame.
Waaw, parce que man bëgguma ku may attaqué di ma attaqué di ma attaqué, bëgguma ko.
Di la attaqué.
Waaw, man na ma laa yónnee dara ñu këpp sa oto, yooyu yëpp mën naa ne.
Voilà.
Waaw, boo may attaqué di ma attaqué.
Sëñ Dame.
Bëgguma ko may tooñ de.
Sëñ Dame.
Di ma attaqué di ma attaqué, bëgguma ko de.
Sëñ Dame melo.
Danaa jéggale waaye bëgguma nag ku ma topp de.
D'accord, mais xam nga.
Sama wayjur bu góor dafa waxoon neex naqare bi su Arafaat laay faatu. Ñun dañuy dogg de.
Waaw.
Te bisu Arafat la
Bisu Arafat la faatu. Waat naa ko ci màggug Alxuraan. Ak sama liggéey bi Yàlla ma ci am dara. Xam nga koy liggéey ba nga ci dara.
Dëgg la.
Ak mbay mi may mbay koo gëmi tool laa.
Dëgg la.
Ak sama yii ñu may teraange yi ñu ma jox Yàlla na dakk. Sama waajur bu góor bisu Arafat la faatu. Ñun dañuy dogu.
Mais ñun
Moo tax bëgguma kon ku may attaqué dama attaqué ka attaqué waat.
Waaw, mais ñun dañu lay dagaan rek. Suñu borom moo la baaxee xam-xam bi. Te jaam ñi ay jaamam lañ, ñi la bëgg ak ñi lay tooñ ak ñi la tooñul ñëpp ay jaamu suñu borom lañ. Donc dañu lay dagaan, mag di xale la et puis il fait son petit bonhomme de chemin. Bu ko def dara, bu ko yebalal benn jinne.
Mag de nag du xale moom, mag la nag de.
Ah, Mag di mag la.
Mag la de. Xam nga man moom li ma bëgg mooy alima ñu koy teg ci yoon.
Sëñ Dame, mag di du xale.
Magum jëmm la, mi ngi lijjanti ay problème.
Mag di est-ce que magul sëñ Ma ne mag di magul sëñ.
Magum jëmm mi ngi lijjanti ay problème de.
Sëñ bi
Boo bëggee ay wii bay attaqué koo xam ne xamoo ko tamit, loolu sa problème la de. Ay wii nag xëy na kuy attaqué sëñ Daam ay wii ngay.
Mais ñun dañ ko bëgg,
dama ñeme ñemeelu te buñ jàkkaarloo doo ma gis sax bu ma soobee.
Mais ñun dañ ko bëgg.
Man fi mu ne nii ci média bi nii nga may ñemee ñemeelu rek, waaye buñ jàkkaarloo bu ma soobee sax doo ma teg Mag di moom du gone.
Mag di nga ne du xale.
Wax dëgg nag du gone, magum jëmm la. Magum jëmm la.
Mais sëñ bi, ñun dañu bëgg mag di bul def mag di dara.
Waaw, mu baax.
Li laay war a suul dañu la ko dagaan ak ci mbaaxu Yàlla. Bu ko def dara, bu ko yebalal kenn, bu ko yebalal benn jinne, te sa jinne itam na nga leen calmer parce que moom dañ ko bëgg, sénégalais yi dañu bëgg di ko dégg, di ko seetaan et puis dafay analyser actualité bu am solo. Mag yi, sëñ bi, kii xale la, kii du xale.
Sëñ bi ree na, sëñ bi ree na.
May ko sa rakk bu dee xale. Waaw, kay baa sab xarit soobee Yàlla kay da nga xam ba xam gone la wala.
Mais bëggoon naa xam itam sëñ bi, yow ak mag di ma ba xam mës ngeen Ah, sëñ bi Yow ak mag di ba xam mës ngeen tase.
Question bu jaarul yoon dama ko lijjanti man.
Ngeen gisante.
Am na am Na ku ne ma sëñ Daam yow daal.
Waaw.
Dëgg-dëgg neexoo ma. Ma ne ko yow danga maa neexee. Waa léegi man bu ma la neexul lu sama yoon. Alima dafa am ko ne ma yow sëñ Daam damaa woo ma, ma ne ko bisimilah, mu ne ma man daal neexoo ma. Ma ne ko waa léegi après deel, parce que man moom maa ngi fi, man deewaguma.
Nga ne ko dee.
Bu la wóoree ne neexuma la, bul dëkk ak man koñ ba pare man ngaa faatu bañ maa gis moo gën a gaaw.
Sa xol du neex.
Bul dugg tamit ci réseaux sociaux yi parce que boo duggee da nga gis sëñ Yàllaa ko def.
Dëgg la de.
Am ko ma woo ne ma gëw ma la, ma ne ko ku la wax nga gëm ma.
Mais sëñ Dame, da nga bari bayre, c'est-à-dire man damay gis ni lu tuuti loo laal rek coow li dafay bari, mais bayre bi lan la? Lan la lan la bayre bi?
Loolu Li ci jiitu mooy nit ki faaw ma set. Boo mënta set tamit faaw kon nga am sangatu yooyu, sangatu ay mbir yooyu jëfandikoo mooy waral nga mën a am bayre pouvoir. Boo nee nii nit ñi ne nii nga dugg ci xoli nit ñi. Waaw, dafa am nag bayre yoo xam ne bayre pouvoir kese la, am bayre yoo xam ne bayre xaalis la. Nit ñi dañ lay bëgg di la jox xaalis. Yooyu yëpp sëriñ Daam da koy liggéey.
Ok.
Mais sa bayre bi dafa ma c'est-à-dire coow li coow li.
Loolu laa la wax, dafa am bayre yoo xam ne da ngay dugg ba ci digg géej.
Waaw.
Waaw, nga jël ndox mi am ay mbir yoo xam ne moom nga ci
Moom nga ci
digg géej.
Waa ci digg géej, bu ko defee moom nit ñi dañ lay bëgg carrément.
Xam naa ne bu ci kanamee dina baaxee nit ñi ay muslaay.
Waaw, loolu
Ah, ay muslaay dina ko baaxee nit ñi.
Loolu am
Mais balaa ngay ñëw ci loolu, man bëggoon naa ñu kiiwaat tuuti ci jinne yi, ndax sànq wax nga ci taalibe yi, mu def soxna yi. Sëñ Daam, dégg naa nga ni 73 soxna. Su ma juum.
73 jabari jinne, waaw.
73 jabari jinne nga Léegi
Waaw, yoo xamante ni sëriñ Daam moo leen téyel seen buum, ay soxnaam la.
Ñu nekk say soxna. Am nga jabar bu dul jinne?
Bo Waaw, am naa ñaari soxna.
Soxna bu dul jinne am nga ko? Ak ay boo ci boolee mu nekk 60 60.
Ah, man nga leen a ber rek.
Ah, bokkul.
Ber rek.
Léegi jabaru jinne yi.
Ñaari nit ñi moom ber leen ne rek.
Bokkul. Léegi jabaru jinne naka?
Ñu dem ci Parce que yéen jinne moom da leen a jaaxal. Xam nga yéen moom jinne moom da leen a jaaxal.
Man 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 ñeme gi leen ñeme moom a jaaxal.
Yéen moom yéen waaw, léegi bu fekkee sëriñ Daam daa gëstu jinne ba xam jinne, miin jinne, waaw, lu tax du leen ñeme?
73 jabaru Mais jabar yi ñu ci am mooñ jaaxal.
Yow mii Alima, bu miinantee bokk kër miinante, waa loo may ragale? Doo ma ñeme, Alima?
Mais bàyyi daal.
Bu fekkee ne dañoo bokk kër miinante, xamante carrément, jaxasoo. Léegi loo may ragale?
D'accord, mais Melo, Serigne Dame dafa mës a wax ni bu ñu bàyyiwul njaaloo bu bari beeg mooy gu bari gi dana tukkal àdduna. Sëñ bi, njaaloo gu bari geeg mooy gi, jinne yi bokkuñ ci ma, j'espère.
Jinne yi ndax ñi ngi mooy wala déet? Am na ci jinne yoo xam ne ñooy solo jigéen pour muy mooy. Yooyu fi mu ne lu ci lu dara xam la, waaw. Am na nit yoo xam ne dañuy bëgg lu baax, bëgg lu baax, di jullee góor, bëgg lu baax, waaye li leen àndal ñoom moo leen xeetal ci góor. Fii ak rapport ñu doon am jàmm. Léegi nag waaw, dafa mooy jinne soyaat yi.
Soyaat yi.
Waaw, li ma lay wax nii xam-xam la, ñi koy dund danañ ko xam, mais ñi ko dundul moom duñ ko xam. Mais am na ci jigéen ñoo xam ne ndeysaan dañuy bëgg lu baax, mais la ànd ak ñoom loolu mooy réussir.
Mais foo teg ni bu ñu wàññiwul mooy gi Tukkal àdduna.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Léegi nag jamono bii may waxee ak yow nii, sëriñ Daam bu ko tukki.